Mame Ndiaye Savon ak Fou. Tey dañuy def benn petite jàngat bu ndaw ci ki nga xamante ne moom mooy Mame Ndiaye Savon ak Fou di jëkkëram, parce que nag ci seen période la ñu toll, parce que su ma nee seen période la ñu toll, comme ça su ne ni ma koy faral di ko waxee, li nga xamante ne moom mooy TikTok. Kii di Mame Ndiaye Savon dafa doon jigéen boo xamante ni dañu commencé ci démb, maanaam dañu commencé ci démbam. Jigéen la boo xamante ni dañu commencé ci démbam. Su ma nee dañu commencé ci démbam, jigéen la boo xamante ni dafa nekkoon ci suufu taabal yi di liggéey, di góorgóorlu, di ñafe, di buux buuxlu ba bokk ci li nga xamante ni moom mooy réew mi, c'est-à-dire que ba egsi fi mu yegsi. Ginnaaw bi mu jugee ci suuf yéeg ci kaw di liggéey, nekk ci li mu war a nekk, ñu dem ba benn période ñu ci bari taxaw ni lu fi amee. Léegi nag ma taxaw seetlu, ma ne mais lan mooy problème bi? Dafa mel ni Sénégal bëgguñu ndaanaan, parce que comme ni ma ko waxee sama TikTok bi, maanaam Sénégal bëggul ndaanaan, Sénégal ndeysaan la bëgg. Ndeysaan mooy ki nga xamante ne chaque jour daf koy yërëm, wala koo xamante ne chaque jour dafay mel ni moom, mooy ki nga xamante ne peut-être mooy ndeysaan bi, bëggul kuy avancer, wala gëmul ni nit war na nekk ci suuf yéeg ci kaw. Moom gëmul loolu, Sénégalais gëmul loolu, parce que Sénégalais chaque jour li muy gëm rek mooy dafay gëm ni yow nit ki nga xamante ne yaa nekk ci suuf, chaque jour ci suuf ngay nekk. Moo tax waykat bu ndongoloo doon na ko naan borom doole yi ñoo ngi dimbalante. Mu doon acte boo xamante ne nag fan yëpp dama ko seetlu, te fan yi ku ne gis na ni Mame Ndiaye Savon 2 jours ou 3 jours ngi nii laayeful. Ñu ci bari nag dem naa sax ba dégg ci yenn kàddu yi ñii naan daa dof ak daa am dépression, xam nga, ak Eva Solution moo ko dal ak bu leen ko jëlal défendre rek, parce que bi mu fi acharné wu ci kaw Eva Solution kenn jëlalu ko défendre. Déedéet, moom demoon na ba reconnaître que ni da doon game, maanaam game bi mooy demoon na ba xam ni showbiz la. Te showbiz boo ci nekkee nag, wax dëgg fi Yàlla, tur bi sax daf ko wax showbiz, maanaam show business, c'est-à-dire que yëngalal sa business mais nga xam yow yaay kan. Man nag xaw ma ba xam moom peut-être comprendre na showbiz bi mooy show business bi, est-ce que comprendre na ko wala comprendre na ko, waaye am na ci benn acte boo xamante ne peut-être maam mi ngi koy daal di doxee. Mais jamono jii nii ma gis nii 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 maam di ko doxalee nii, wala jamono jii ma leen gis nii, bu ñu leen dimbaliwul tuuti dinañ sànku. Bi ci njëkk mooy bu amul ñu ko jege ci ay xaritam, mu firi lens xappi kafooree dundu mbég ci kanam tuuti, bopp bi dina chargé chargé goo xamante ni fu mu toog sax dina jàmbat bopp bi métti. Xam nga lu waral loolu? Parce que stress moo tax. Saa su ne nit da nga war di dund happiness, mooy da nga war di vider li nga xamante ne moom mooy nekk sa yaram. Am na benn vidéo bu ma gis maam wax ba si yàgg jékki-jékki di exprimer mu, c'est-à-dire que di yuuxu ba kot xaj bi foofu. Peut-être am na loo xamante ni annoncé nañ ko ko, bëgg na ko wax, mais mën ko wax à temps réel. Mais comme live mi ngi dem te moom xam na ne Sénégalais ñu ngi koy suivre, il fallait que mu yuuxu ko boole ko woyu. Mais boo xoolee dëggantaan da ngay xam ni kii am na lu ko métti te kii am na lu nekk si xol bi. Léegi nag man dama gëm benn affaire, mooy que Sénégal boo doonul ndaanaan dëgg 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 doo génn ci kàmb gi. Li tax doo ci génn mooy gars yi dañu lay jal ba nga jalu ñu tulli la. Xaw ma ba xam yéen a ngi may dégg wala déggoo leen. Maam dañu lay jal teg la ci kaw jal bi nii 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 ba ñëpp di la gis, ñu fubbal la, ñu la jóge fi. Léegi nag jal boobu nag jalu nag boo ci doonul capot dëgg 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 doo ci génn. Moo waral ñii di am succès éphémère, jékki-jékki am buzz fay, parce que xamuñu nu ñu war a def seen communication. Ñaar fa ñuy mujjee du neex. Ñett dañuy jékki-jékki ñi tëj leen, ñii ñu am buzz éphémère yéegoon ba ci kaw ñu naan ñii fu ñu nekkoon nag nangam ak nangam. Non non, parce que dañu xamul li nga xamante ne moom mooy maintien. Maintien bokk na ci mooy yow boo demee ba tollu benn niveau bi ci succès nga war a xam yow nan ngay dérouler. Gis nga ki nga xamante ne moom mooy Pawlish Mbaye dafa doon benn nit boo xamante ne exemple tey li tax mu ni du mës a xew yi daf ko xam. Lu tax mu ni daf ko xam mooy du dafa jàng communication rek, mais dafa xam communication. Beneen bi si topp mooy dafa xam sénégalais yi, parce que chaque jour day topp tendance, maanaam chaque jour dafay xam li nga xamante ni peut-être fa la sénégalais yi nekk, mu ànd fa ak ñoom te du dépassé te du saaga te dina comédie, wax lu mu bëgg a wax ba nga xamante ne sénégalais bu defee benn vidéo mu def it wala mu def ay trois, parce que dafa xam fi sénégalais yi nekk. Léegi nag yow mi nga xamante ne xamoo fi sénégalais yi nekk, sa succès dépassé la, lenn mooy mën a nekk mooy bu fekkee amoo communication bu baax wala xamoon sénégalais yi nekk, lenn mooy mën a nekk mooy après da ngay far di def ay faute. Léegi nag maam nag loolu moo ko dal, mooy moom Am na succès début bi, mi ngi ko doon gérer, mais dem na ba léegi succès bi ëpp ko doole, xamatul nu mu koy gérer. Léegi nag il faut que nga jege koo xamante ni peut-être koo xamante ni def na communication, exemple tey, wala koo xamante ni ci communication lay dox. Boo demee ba nga xamante ni jóge nga 10%, léegi yéeg nga 40%, yéeg nga 50, yaa ngi commencé chargé war a jëm 100% wala maximum 80%. Boo demee foofu dafa am ci loo xamante ni yow nit ki personnel dootu ko mënati. Ba da ngay toog, da ngay bëgg a def li nga bëgg a def, te nit ni rek la mën a doon, yaa ngi comprendre, da ngay bëgg a wax li nga bëgg a wax te fekk or ko tollootoo foofu. Léegi nag maam nag dafa demoon ba benn période nag loolu moo ko doon lor, mooy man sama plateforme laa yor wala boog sama TikTok laa yor, 40 000 personnes wala 50 000 et quelques personnes ñu ngi may suivre ici et ailleurs, may wax lu ma saf te fekk na xamoo ni yaa ngi blessé wala sax yaa ngi def ay faute de phrase yoo xamante ne wala ay mots yoo xamante ni yow ëllëg mën na la yóbbu police wala mën na la defal cybercriminalité. Moo tax nit boo demee ba toll benn étape bi dafay jar yow nga xam nan nga war a communiquer ak nan nga war a doxalee. Kii di kii, dama jël exemple tey ci ki nga xamante ni moom mooy Jojo Glow. Jojo dafa xam li nga xamante ni moom mooy business, c'est-à-dire que moom dafa xam li nga xam, dafa comprendre showbiz Sénégal. Comprendre showbiz Sénégal moo tax doo ko dégg ci lu ñaaw, yaa ngi comprendre, doo ko xam, doo ko xamal lu ñaaw, malgré nag gameuse la, parce que nag fii amul ku nekk ci showbiz bi nekk te doo bandi, loolu amul. Mais dina ko def def goo xamante ni doo ko dégg ci lu ñaaw, yaa ngi comprendre, doo ko dégg ci lu ñàkk fayda, yaa ngi comprendre, doo ko dégg ci lu waaye di waaye lu mu bëgg a géem dina ko géem. Xam nga jooju tey feebar na fi ba tane, bi mu feebaree ba tane, kum ko waxul doo ko xam. Est-ce que xam nga ne loolu géem kat dëgg moo koy xam, maanaam ku comprendre showbiz dëgg moo koy xam. Xoolal maam dafa feebar même pas 2 jours, Sénégalais yëpp xam ne maam dafa feebar parce que entourage bi la. Au moins que sax am na ku mel ni fuu koo xamante ne bu defee yenn affaires yi mu këf téléphone bi fay ko daw couper live bi, bu ci amoon ñaar ñett après nag day correct. Bu ci amee koo xamante ne moom moo gérer lii, kii gérer communication, bu waree wax balaa muy wax, bu xolam tàngee balaa muy communiquer di taal live, mën ko déet, defal ndànk, du fii du communiquer. Parce que chaque jour dama koy wax, trop de communication tue la communication. Mooy yow nit ki nga xamante ni yow chaque jour booy wax da ngay mer, ci mer boobu ci ngay defee erreur ba pare toog rëcc ne ah man de li ma def nii wax dëgg fi Yàlla métti na, wala def naa erreur bu mag, te fekk na ba yéy na mbuus. Moo tax nit ku ne balaa muy communiquer warul fekk ba mer, da nga war a bàyyi ba giif wala nga bàyyi ay fan. Boo meree tey bàyyil 2 jours, 3 jours, comprendre nga, après nga ñëw nag dal wax li nga bëgg a wax ci tardivement, yaa ngi comprendre, ci correct ba kenn du la yàpp, kenn du la xeeb. Mais maam li ko doon yàqal bokk na ci live bi nga xamante da doon mer ci saa si mu réagir ci saa si. Léegi réagir boobu noonu fekk am na 1000 personnes yu lay seetaan, 1000 personnes yi, exemple tey 20 personnes dagg nañ ko. Dagg boobu benn moo ci viral def it, ñu naan non doomu jàmbur sekk, c'est-à-dire fekk ni yaa def erreur. Moo tax dafa am période boo xamante ni pour communiquer la, am période boo xamante ni pour def tekk la. Waaw, nekkul ni, c'est-à-dire nekkul ni foo mën foo war a mere rek yow da nga war a communiquer. Gis nga kii nga xamante ni moom mooy fuu, man jàpp naa ne bu Mame Ndiaye bu amul woon ci dundu Mame Ndiaye, kon maam dina gën a def ay erreur yu gën a pire yi, wala sax boobaa kenn du ko déggati. Xam nga tax? Parce que au moins léeg-léeg mu def benn affaire boo xamante ni fuu moo ko ciy génnee. Léegi nag ngay topp ñoo xamante ni ñoom dañoo bëgg buzz, loo def neex na leen, te fekk ne yaa ngi ci kàmb gi, c'est-à-dire di nga jóg mais doo naaw. Ñu bari nag dañ may faral di wax moom moo da ngay défendre maam, da ngay défendre. Non, non, dama xam fi mu jógee. Léegi fi mu jógee nag, bu yeboo sax ma koy défendre, bu yeboo su ñu da ngay fay. Man ku ma xam, ku ma xool xam ni man du ma ko ñuy fay ñuy wax. Man ku ma xam sûr et certain xam nga ni moomoo mii moom bokkul ci game boobu. Man dugguma ci loolu en fait. Ku ma xam-xam ma ci loolu. Man damay toog wax li nga xamante ni moom laa jàngat, moo wax ko muy maam ak keneen ak keneen keneen ku mu ko mën a jàng, parce que man contre acharnement laay def ci sama page yëpp, loolu laa wax. Mais dafa baax ñu dimbali ko. Dimbale gi ñu koy dimbalee mooy moom comme jàngul français, mais nu ut koo xamante ni xam na tuuti ci communication. Man waxuma ma woo ma de, waxuma mu woo kenn nangam nangam, soxla mu ko de, parce que nag wax dëgg fa Yàlla ku nekk ak suñu borom lay suutal as lëf. Mais dañoo tëll ci jamono yoo xamante ni génnee ay communiqué yoo xamante surtout en Sénégal léegi nit dinañ fa wax benn affaire tëdd këram, ñu jékki-jékki woo ko jël si ko, ñu mu naan lan la sec, c'est-à-dire ñu ne ko kay xool laax bi ñu la tegal. Xam nga toll nañ jamono joo xamante lu waaye di wax ne nit wax Waaye toll nañ jamono joo xamante di nga mës a wax benn affaire, xëy suba ñu wool ne la ñëwal wuy si, nga ne lan la, ñun la live bi nga defoon dem. Moo tax nit ku nekk da nga war a xam communication, base communication. Nit ku nekk balaa ngay communiquer daf la war a fekk. Bu fekkee da nga mer, da nga war a toog ba dal, bu ko faj ci saa si, bul taal sa live faj ko ci saa si bëgg a def déedéet. Moo tax kii di Mame Ndiaye Savon, bu ñu ko dimbalee trop trop trop, wala bu amee ñenn ci ñoo xamante ni peut-être am nañ xam-xam, ñi fiy jaay diw sax xoolu leen, man xam naa loolu. Su amee tuuti koo xamante ne xam na communication, mën na communication, man gëm naa ne ñi fiy jaay diw laax maam xoolu leen. Li tax mënu xoolu leen mooy déjà mooy neex na, du complexe. Beneen bi si topp mooy firi na, yaa ngi comprendre, rëyul, lu mu bëgg a wax da koy wax. Léegi nag bu amee tuuti ku ko orienté nag ci communication, defee nii, defee nii, moo leen di gën a doon tubaab ba pare, moo leen di gën a nekk li nga xamante ni peut-être mooy à l'aise ci seen jaay. Parce que nañu waxante dëgg, am nañu fi yàgg di live te kenn xamu leen, waaye nag ku dem ba bokk ci TikTok bi bëgg live wala kuy dem bay wax, ah, wax dëgg fa nag, bu lëkk lekkee olom na ko gërëmee, xaw ma bu coy lekkee olom na ko gërëmee lëkk, xaw ma na ko olof Njaay waxee. Waaye nag wax dëgg fa ku fi nekk di ballu ci TikTok di jaay, wax dëgg fa la gërëmal Mame Ndiaye Savon. Léegi nag ku mel noonu nag, boo ko amee sa réew nag, comprendre, da nga koy orienté, maanaam ba bonul de, mais da nga koy orienté. Orienté mooy da nga koy ñëw teg ko ni ko: ah, su ma sañoon kat nga def lii. Xanaa xamoon ni jàng du wees. Am na ñoo xamante ne tey jii nii, suñu papa Youssou Ndour exemple, tey jàngul école, mais ay diplomate lay fay. Mais bi mu demee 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 dem ba nga xamante ni jàngul wees, dafa dem jàngi. Tey lu mu bëgg a wax da koy wax, lu mu bëgg a làkk da koy laaj. Yaa ngi comprendre? Maam, pourquoi pas bi mu demee ba affaire yi neex Dubaï, mais 2 heures de temps bi nga def en ligne, comment dirais-je, benn jàng école bu léegi fi école sax la, ñu ngi si WhatsApp bi, ñu ngi si kii def say jàng, xam nga, wala ki lay comme am nga moyen bi, ki lay jàngal li ñëw sa kër, nga commencé xam. Bu dee communication la, léegi toll nañ période boo xamante ni koo woo sa kër mu jàngal la communication, parce que lépp nag wax dëgg fa Yàlla moyen moo koy def, te suñu borom may na la ko. Nit ki ñëw nga ne ko dama bëgg def communication, lan la, lan mooy diffamation, yaa ngi comprendre, la lan la nit di diffamer nit, lan la yoon di bañ ci internet, lan la nangam ak nangam, lan la nangam ak nangam, mu xamal la. Boo liggéey dina leer ne yow boo bëggee def benn affaire kat, yaa ngi comprendre, taf nit ki di nga ni i lii kat nangam nangam tem ñun ma nag yow yaa ngi nii di wax taf nit ki. Non, non, man damay jàngale juste, damay def chronique sama xam-xam, yaa ngi comprendre, damay def chronique, comprendre nga, c'est juste dañuy waxtaan, mais c'est juste dama xam ne moom bu ko defoon, yaa ngi comprendre, boole ko ni mu koy wàccee ni ak conteneur yi nii, non maam ku mu làngal da lay duma. Mais période bi nag soxla na ndimbal trop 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 trop, te période bi soxla na ki mu gën a soxla, bokk na ci ki nga xamante ni mooy yaayam ak jëkkëram. Période bii, waaw, période bii nii mu feebaree nii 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 nii, xanaa xamoo ni sax am na période bu mu doon toll sax ni mu feebaree nii, comme par exemple ku ci mel ne ay maman vulgaire, benn bi mu xulool, yaa ngi comprendre, ñaar, maanaam ñaar ba ñett si ñum xuloo woon, ñooñu bett ko surprise, ni mu feebaree nii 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 mën na nekkaat en forme. Est-ce que xam nga loolu? Comme le fait que ñuy jël ay maman vulgaire rek nangam di ko dóor ci kaw Mame Ndiaye Savon Savon, ñu naan dafa feebar, ñu naan dafa dof ak dafa am dépression ak nangam ak nangam. Période bi maman vulgaire, xam naa ni peut-être mën na ko bañ a def, mais bu ko bettoon ci nii mu feebaree nii, comprendre ko, defal ko surprise, dem fekk ko foofu, baaloonte ak moom ak saxoonte ak moom, dina bokk ci li koy dimbaliwaat mu ñëwaat. Parce que dafa soxla ay nit yoo xamante ni peut-être, yaa ngi comprendre, ñii dañu chargé ci boppam, mooy peut-être yan bi ko sénégalais di yan da koy décharger. Le fait que sénégalais di leen dóorante, le fait que nangam ak nangam, moom maman vulgaire mënoo yow, mënoo yow Mame Ndiaye Savon moo la créé, c'est-à-dire que yow ci njabootu Mame Ndiaye Savon, mu neex la mu naqare la, nga raw ñàkk bañ a raw, mais yow mënoo ci bañ a génn. Yow ci meññeefam nga, yow ak keneen ak keneen ak keneen, c'est-à-dire yow ci meññeefu Mame Ndiaye Savon, loolu mënul, c'est-à-dire kon période bii nii pour man du rëy du dara. Yaa ngi dégg ñu naan dépression ak dof ak nangam ak nangam, bu ci bañ dara, demal nga seeti ko, xam nga, waxtaan ak moom, mu yow nga bokk ci ñiy wàcc ci boppam, maanaam mooy dóorante bi la Sénégalais di dóorante, moom dina bokk ci ñi nga xamante ni peut-être dina wàcce ci boppam. Est-ce que comprendre nga? Sinon après chaque jour ci dóorante ngeen di toll. Keneen ki mooy ki nga xamante ne moom mooy fuu di jëkkëram. Fuu de instant bii nii maam dafa soxla loo xamante ni peut-être mooy li nga xamante ni mooy jëkkëram. Jëkkëram bi mooy ki nga xamante ni peut-être tey instant bii nii suñ borom def ni yow la ko suñ borom booleel, yow yaa ko mën a taxaw, parce que bi nga ko dalee taxaw yàgg na, comprendre nga, te Yàlla def ni Yow la choisir pour nga taxaw. Comme période bii nii bokk na si yi nga xamante ni tey yow yaa koy gën a dëfal, gérer ko business am, mu gis la ak mu ñàkk la bañ a gis, nga xamante ni tey lu ci mënta am ci àdduna dañ naan jëkkëram taxaw na ko. Beneen bi mooy yaayam. Waaw, ñett yooyu bu ñëwee rek, après dafay doon nit boo xamante ne dafay déchargé wu ci life am, dafay mën a revenir, c'est-à-dire que dafay mën a ñëwaat ci life bi, dafay mën a ñëwaat ci showbiz bu mu nekkoon. Yaa ngi comprendre? Parce que ñu wax ko ñu bañ ko wax, moom dafa feebar. Man xaw ma, mais lii ma gis nii ak nu ma koy doxalee nii, live fi ñuy coupé nii, nangam ak nangam, ku ànd ak sagom da ko def. Man loolu laa jàpp, dafa feebar. Comme nag dafa feebar, dafa am ñoo xamante ni peut-être daf leen soxla, mais nañu ko jàppale, parce que jigéen la boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla nag jàmbaar la te am na fu mu toll. Waaye jigéen la boo xamante ni wax dëgg fa Yàlla suñu borom dimbali na ko, reyante na, reyante na, reyante na ba nekk ci kaw. Nañu ko dimbali. Mais ñun tàmm nañu ku ñu jàll ba mu kawe rek ñu bule la. Nañu ko dimbali parce que am na ñu ko bëgg te jàmbaar la, am na ñu muy dimbali, mi ngi fay ay employé. Beneen bi si topp, li ko dal mu ku mu dal, ku mu daloon, waxuma la dépression, waaye da ngay sol say daal la, parce que nag di fréquenter nit muy toog sa ginnaaw nga koy kii, ñu xëy suba un bon jour ñu ne la dafa bokk ci lobby homosexuel yi. Beneen bi si topp nga naan ngaa ko ñeppi, ñu ne dafa amee jàngoro sida. Mais nañu waxante dëgg, loolu ku mu dal ku ne ku ne ku ne ku ne ku ne ku ne, wax dëgg fa Yàlla nag, te du benn, ñaar ba ñetti nit yoo xamante ne xam nga leen, mais da nga naan déedéet, ñii la lañ ma bëgg lool. Léegi nag genre boo taxawee wedd na, dañ naan non, kii daf mooy moo xamoon na ko, mooy fréquenté, te fekk na yee xolal ala kulli àll Yàlla sax def ni yëgu ko, parce que nag nit ñi nag mënoo leen a xam. Mais li ma lay gën a diglal mooy nga soyez professionnel. Boo ñëwaatee, te xam naa ne da ngay ñëwaat incha Allah, nga gëm sa bopp, mais nga xam nan ngay doxalee li nga xamante ne moom mooy sa communication. Te ñu bàyyi di wax naan ay maam dafa dof ak, yaa ngi comprendre, instant daa am dépression ak mel ni comme si que dañ ko koy yéenee. Non, non, maam doomu aadama la, dafa am ay nit yu ko yaakaar, te jàmbaar la, gaynde la, xeex na ba bokk. Yaa ngi comprendre? Nañu ko xeexle. Waaw, xeexle bi mooy fu mu nekk nañu ko waxle. Man boog li laa ci man, su ma demee ba gis leen nii laay toogaat nii la maam boobu ni ma nam, comme na ma ko doon waxee bu njëkk, parce que man ku ne xam ne avant may défendre maam nii dal naa ko ay dal yi métti. Waaw, peut-être yii lañ commencé gis ñaam da nga koy jàppale, da nga koy jàppale, mais ku ne xam ne avant ma koy dal, wax dëgg fa Yàlla, bokk naa ci ñi nga xamante ne dama ko doon critiquer ci wax. Mais incha Allah bu revenir aatee dinañ ci bokk ci ñi nga xamante ne duñ ko bàyyi, te lu mu def lu ndaw dinañ ko critiquer ba mu wàññi. Comme que nit mu ngi gis ni nit ñi ñi ngi wax ci moom, dafa war a wàññi. Wax dëgg fa Yàlla dafa war a wàññi. Focus, focus nag, waxuñu leen nag nga fay laay fi nangam ak nangam, déedéet, mais focus, mais nga xam nooy communiquer, mais focus, mais nga xam ni ngay business ak gars yi, nga focus, mais nga xam nooy soo busy te moytu lu bari. Gars yi, loolu lañ leen indiloon tey fii ci Cinevox Plus. Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen jox nag di daje beneen incha Allah. Saa su ne benn 8 minutes la boo xamante wala 9 minutes rek dañ koy daal di def, indi ci suñu xalaat ak suñuy jàngat. Képp ku ci am idée mën nga ko bind ci commentaire. Di leen jox nag di daje beneen incha Allah ak yeneen waxtaan. Merci beaucoup, jaa ngeen jëf, peace and love.